Aïcha, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes. Toujours mbégte lay nekk ci ñun ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy information, actualité. Waaye mën nañ ba tey actualité oblige, ndax ni ki démb lañ doon bëree combat bi nga xamante ni àdduna wërngal këpp dana ko doon xaar, diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom moo nekkoon Sa Thiès. Yàlla def na jàmm, def na ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès nekk le nouveau roi des arènes. Encore une fois ñu koy félicité bu baax a baax, di ko ñaanal couronne bi Yàlla na ko jikk, mais aussi di encourager ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, ndax il n'a pas démérité, def na lépp li nga xamante ni moom la ko doon xaaree, joxoon na cër bés bi, entraîné na lépp loo xamante ni rek làmb ji la ko doon laaj. Waaw, dara manqué wul ci côté. Kon dañu koy encourager, di ko wax ni beneen yoon Yàlla na ko suñu boroom may li nga xamante ni moom moo di victoire. Waaye kii nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo, dootuñu leen ko présenté, Pawlish, ndax toujours bu actualité amee rek day ñëw wax ñu ci xalaatam, wax ñu ci gis-gisam. Dañu koy bàyyi mu nuyoo, puisque démb sax mi ngi woon foofu nga xamante ni moom mooy ci stade ak li nga xamante ni mi ngi ko doon wax bien avant combat bi. Après yooyu yëpp nañ ci développé. Lich, charité nañ la.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur sa sant.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, di nuyu ñëpp. Di nuyu nag suñu jiitu réew, mi président Diomaye. Sa 4 avril bi Yàlla nekk 4 avril bi yi gën a rëy sa 4 avril ci daraja Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di jàll message premier ministre. Yal na Yàlla boole muy Ousmane Sonko. Réew mi am jàmm, Sénégal am jàmm, dëkk bi am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Parce que réew yi la koy jàmmal, boo amee jàmm pour ñu am jàmm ci yéen, jàmm ci yéen lay jógee. Yal na Yàlla may jàmm.
Amiin.
Yal na Yàlla suturaal. 4 avril bi dafa neex. 4 avril bi dafa yéen da ngeen a innové. Képp kuy nit rek jàpp nga ni benn 4 avril moo am ci àddina, muy bu Sénégal. Parce que neex na. Am na mbégte, am na jàmm, défilé ngeen, sañse ngeen. Jomaay mën a solu, Jomaay mën a solu nag. Laa ilaaha illallaah, Jomaay dafa sañse normal.
Ndeysaan.
Dox doxaay président. Si ngi xool ca kaw ba ñu weex tàll mu dox. Nga xam ne ah laay xaay say dëgg siditu loxo yi. Jomaay gën a jantal.
Waaw.
Sigi xool ca kanam, policier yi dal ko, mbii bi dal ko piipee, mu dox dal ji jëm Sonko ñëw. Xam ne moom fa la jantal dëppee, fa la jantal wàññeekoo, fa la jantal rombee, fa la jantal commencé. Moom dafa téye jantal, lekk jantal, jogonoo jantal, xëddee jantal, bokk sëlmoo jantal, sol jantal. Mi bu ñu amee tamit ku mel noonu muy Ousmane Sonko, ko gën a jàpp.
Ndeysaan.
Gën koo jox lim moom, gën koo taxaw, gën koo cëral, gën koo dëggal, gën koo xam ni Yàlla moo ko def lii mu am. Bu la Yàlla defee nii nga am àdduna, bu àdduna doon tukki nit mënu ci dara, parce que Yàlla la jiital. Bu ko Yàlla jiitalee nañ ànd ak moom jiital ko, parce que suñu borom moo ko jiital. Ñu ànd muy ñaari xale. Xanaa xam président xale c'est rare te ñu doon ko am ci ab réew. Diomaye ba mu doxee, barke Seydina Muhammad, da ngay foog ni lu Yàlla sànni rek la. Mu dox jiital loos wi. Diomaye leen nañ jëbi mën nga cee seetu ba ñëwee tàll mu dox, nga xam ne président yi dox.
Wallaay dëgg la.
Police bu du gestu ku dey du def ah dey te xool kanamam, mbi bi jàpp ko, fàcc jàpp ko, mu cakat cakat nga xam ne kii kilifa la. Yàlla nag mooy jiital kilifa. Sonko ñëw féere ko fële, nga xam ne moom jantal da koy reere, di ko xëddee, di ko añee. Moom xaw ma lan lu ko Yàlla mayul moom, waaye du jantal. Kon ñaari bu ñu amee ñaari nit ñu mel noonu, yal na leen Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbi.
Yal na leen Yàlla bàyyi ci darajaay Seydina Muhammad. Bu réew mi réew da am jàmm, waaye ñu soxla ñu xaay, jàmm lañ soxla.
Wallaay. Dëgg la.
Xanaa xaw ab réew jàmm gën xaalis na am leen xaalis te amoon jàmm. Xoola Iran, ñëpp am na xaalis te amuñ jàmm. Xool fi pétrole jóge, am na jaay amuñ xaalis, mais bu jàmm amee rek xaalis day am, parce que bu jàmm amee nit da ngay mën a wut xaalis wala dëkk ci dëkk pour xaalis. Waaye boo nekkee ci fii ne kenn amul fiitu génn xaalis parce que da ngay ragal. Ñun jàmm li bëgguñu leen caat na mu jàmm. Bu jàmm amee dëkk bi day naat. Xoolal dëkk bi dafa lundi kon dimanche, mardi kon dimanche, alxames kon dimanche, parce que dafa dem ba triste. Triste boobu yéen a koy génne suñu xel yi, yéen a koy génn. Réew mi am jàmm, àdduna am jàmm. Soxla ñu xaalis ñun soxla ñu xaalis, parce que ñàkk Yàllaa koy def ci doomu aadama. Nit bu ñàkkee rek ñàkk nga, mais ñun jàmm lañ soxla ci àdduna. Yéen a ñuy may jàmm, dëkk bi jàmm. 4 avril bi yal na nekk 4 avril bi gën a nekk seen 4 avril. Yal na am jàmm ngeen am. Boo nee amee jàmm, soxla ñu xaalis, naan am jàmm rek, réew mi am jàmm. Bu Jomaay jaaree ne Sonko jaar ni ñu nekk waxtaan kafa kottante football, jàpp seen jàmbur, ñiy def rugby wala ñu leen nañ def lépp, mais am leen jàmm rek, réew mi am jàmm ci dara ci ndax yéen ñi nekk ci état bi, président, policier, gendarme, alkaati, militaire, yal na leen Yàlla may jàmm ci daraja Seydina Muhammad. Loolu laa leen ñaanal, réew mi am jàmm. Boo amee jàmm, dëkk bi am jàmm, dëkk jàmm koy laal.
Dëkk bi nga xam ne Cheikhul Khadim fi la tëdd, Limaamu Laay fi la tëdd, Maodo fi la tëdd, Cheikh Kounta Ndiassane, waa kër Cheikh Cheikh Abdou fi lañ dëkk. Kon xam lu ko fi, xam lu ko fi ay xale ngeen fi jàmm amee, bu leen fi génn jàmm, bàyyi leen fi jàmm ba jàmm jooju moo na mën a fii guerre du fi am, tàkk-tàkk du fi am, dara du fi am. Kon jàmm fi am, yal na ne Yàlla may jàmm pour yow am jàmm ci darajaay Seydina Muhammad. Yàlla dëkk bi am jàmm.
Amiin yaa rabbi. Mu nekk benn message bu fort boo xam ne wax na ko ci 4 avril bi. Encore une fois ñuy remercier tamit waa Thiès, rawatina suñu fi kër gi nga xamante ne moom la ñu daloon, ndax tamit dara manqué wu fa woon. Suñu tuddee suñu mama Mariam Ba rek, tudd nañu kër gi yëpp, ñoom Aïssatou ñëpp, ndax bi ñu fa demee teeru nañu, teral nañu, meloon nañu ko kër ñu ngi woon suñu kër. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci bernde yi nga xamante ni defaloon ngeen ñu ko. Waaw, ñu ñëw nag ci actualité bi, muy làmb ji nga xamante ni ni ki démb dañu ko doon dund diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moom moo nekk Sa Thiès. Wax nañu ko léegi suñu njëlbéen wax. Encore une fois ñuy féliciter Sa Thiès, di encourager Modou Lo. Am nga nag loo ci wax, waaye loolu lépp duñ ci ñëw gum. Fi ñuy dooree moom mooy Modou Lo daanu, bett na loolu, bettu la?
Ku xam làmb, daanu Modou Lo warulaa bett démb. Ku xam làmb, nekk ci làmb nag, di xanaa xamoo seetaan làmb te ne seetaan làmb nga foog ne bokk ci làmb, bokk ni day nekk këram xam li nekk ci làmb, te parce que dafa dund làmb, dafa xam làmb. Ni da ngay ñëw làmb sax te xamul nekk ci làmb. Modou Lo daanoom, képp kuy nit rek te bëgg làmb war ngaa xam ne Modou démb day daanu, du bisu ndam.
Ndax lan?
Ki mu bëreel xale la bu soxla roi, seen kër miin roi, mu dégg roi, xam roi, xam ni roi di saf. Fi jamono toll, roi boo ko amee am nga xaalis, parce que lépp da lay fay ci publicité bu jaral ko loo xam ne jaralu ko Modou Lo.
Dëgg la.
Mu nekk xale bu a nekk ci digg ndëndam, nekk ci yoon, am kattan, am doole, gëm na ni bu làmb ji di dekkoon 60 làmb, moom day daan Modou Lo. Fi mu ko teg nag dafa am cinq yu mu ko teg. Benn bi daa am doole, am na fit, mën na bëre, bu ko jàppee làmb ji day jeex. Ak kenn faralul Modou ci làmb ji démb, mu juróom yooyu.
Kenn.
Ñi ci maandu ñett la wala ñeent, police yi seen yoon nekkul ci làmb. Ñi yor chiffre yi naan pi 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 pi, non non, pi naan pi pi, ñoo nekkoon ci làmb démb sol lu maroon yi. Ah, seen yoon nekkul ci làmb. Ak militaires yi ak jeunes yi, ñoom laa xam ne ci làmb ci doonoo maandu, parce que li leen indi mooy liggéey. Amul kenn ku nekk ci entourage u làmb bëgg Modou jël courant bi démb. Danoo bëgg lu dul Modou daanu démb.
La ilaha illallah.
Làmb nag dafa am na mu bàkkoo. Yékini Balla Gaye la ma jox ba làmb ji ba Yékini téewee ne kenn du ko daan, Yàlla rek la yaakaar. Waa làmb nag jóg ne ko kii moom Yàlla Yàlla yaakaar, kaay ñu xool na nga xam ne Yàlla li mu mayul ba tey ma nga fa. Ñu xool waa làmb, xool li làmb mel, xool waa làmb bëgguñu ko yàgg ci dara. Te courant kenn du ko ñu baale ci àddina. Benn mbër ko mës a def ci àddina, muy suñu mbër yu yàgg yoo nga xam ne ci suuf la doon bëri, doo tàppe nga daanu, doo tàppe nga daanu, nekk woon dóorante normal, mais bëri yàgg yooyu jàppante, boo kenn jàppee nga màtt ko bu daanu, bëri yooyu la. Mais ci jamono ji ne amul benn mbër ci àddina buy bàyyee courant, parce que nit ñoom bëgguñu nit ku bàyyee courant ci làmb. Loolu defetu làmb la, te loolu moo nekkoon njëriñu làmb, loolu moo nekkoon fubu làmb, parce que ni làmb bàkkoo la. Moo du démb ba doon pile day ñàkk.
Pile ou face, bu doon pile day ñàkk.
Bu doon pile ou face démb, Modou day ñàkk ci làmb. Bu doon cinq la di kii, Modou day ñàkk ci làmb, parce que amul kenn ku nekk ci làmb ku faral Modou démb pour Modou daanu. Pour Modou daanu. Man nag bu ma sañee, man bu ma sañoon, ki may liggéeyal ba ko liggéey, ki ma nekkal ci liggéey muy suñu ambassadeur, ambassadeur moo ñaanal ambassadeur, bëggoon naa mu jóg ko, parce que ñoo bokk fii liggéey mu saakee, parce que ñoo bokk li ñuy def man ak moom. Muy expert moo ñu formoo, moo nu formé ñun ñëpp, moo ñu defal li ñu am, moo ñu dimbali li ñu am. Tey man bu ma soyoon saakee daan, parce que ñoo bokk li ñuy liggéey, parce que nit day ñaanal ki muy liggéeyal mu am ndam, parce que man fa laa bokk, te fi XBet bokk, fa fi XBet bokk fa laa war a bokk, parce que moo yor, parce que moo fi liggéey. Mais à part làmb, képp ku bëggul, képp ku bëgg ci àddina bëggul moo daan démb.
Kon xanaa loolu mooy dañ ko sot.
Ba ni far force la, kenn bëggul mu daan. Modou bu daanoo làmb dégg na tëju. Léegi ubbi na làmb ci kaw niñ ko def ci xale bu ndaw nekk ci digg ndëndëm. Modou ba mu dee ba ci biir làmb ji muy ñaan banaan ak soow, laa xam ne jàpp nañ ko ci gàllaaj.
Banaan ak soow.
Waaw, Modou ni këram amee banaana, am lekk, am yàpp, am lépp. Modou ci digg làmb ji ba ne ba ko arbitre bu wooyee dafa gestu ne Papis amoo soow wala banaana, nga xam ne xiif boobu mu ne dafa xiif, nga xam ne rocc nañ Modou.
Oh.
Modou ni mu amee fit, ni mu amee personnalité, Modou ni mu diñee, Modou ni mu xamee boobu, Modou ni mu amee kaw, ni mu amee fulla, Modou nga xam ne gàcce la bañ, ndaanaan daanu na.
Ku am fit daanu na, ku bëri yërmande daanu na, ku gëm suñu borom daanu na démb muy Modou. Man de ba ma gisee Modou dama ko ñeewantal. Modou wét ci làmb ji, ay mbokkam rek a ko faral ak yaayam.
Et pourtant am na taxaw.
Taxaw ak làmb bokkul, na ko ñëpp supporté. Ñi moom làmb ñoo xam làmb, ñi dëkk ci biir làmb ñoo def, ñi changé suuf si def suuf si, ñi tekk ñi tekk courant, ñi tekk ñi nekk ci biti waa Zador nekk ci lépp, ñoom ñoo xam làmb parce que seeni suuf ñoo koy changé, ñooy xool leen neexee def, ñooy organiser làmb, ñooy def làmb. Ñoo ne bu ñu bëggee làmb, heure bu ñu bëggee dara dañ koy am far force parce que nag ñoom ñoo moom làmb. Sa Thiès wutoon nañ ko yoon woo xam ne tey moom nu ko neex mën a def ci làmb ci kaw bu muusee na tëb Franc su bëggee yàgg ci courant bi. Waaw, bu ko Franc jooy na jooy yoo xam ne maa ngi mës a gis Franc toog lekkul nga lax jàpp ñàmbaroon na am lu ko metti. Seen Feet lekkul nga lax, lekkul dara, lu ko jox mu ne merci, lu ko jox mu ne merci, lu ko jox mu ne merci.
Démb.
Xam lu muy dundee ku taakale bu noonu, taakale bu noonu, xolam metti na loolu. Sa Thiès bu intelligent wee bu la alal jey ba nga dugg ci Franc, boo duggee ci Franc courant bi du def ci yow 2 jours parce que am na lu la jàppal. Waaye ndaa daan daanu na, ku bëri yërmande daanu na, ku xam boppam daanu na. Muy Modou xarañ Lo ba def na fi lu ne ci àddina, 7 ans ci xale tey ko ci làmb, daan na say morom, daana xale, daana paa, daan na ñëpp. Ba pare li ma gën a neex ci àddina, ay morom ñi mu dimbali. Yow gàcce ngaa làmb, waa Parcelles képp la war a defal monument. Def nga lépp ci làmb ba visa jafe, yaa wutal xale yëpp visa yóbbu leen France. Ay mbëri mbër nga yóbbu leen, jëlee leen logement, ñuy dund benn dund lépp. Kon ne li nit di defal doomu aadama, li làmb di defal doomu aadama, Yàlla defal na la ko. Yow sa daanu du gàcce, yow sa daanu ndam la, sa daanu succès la, parce que ba bëri méttee ba ñëpp téye ko daan, yaa daan nit jël ko bi téye ko mu nekk ci yow 7 ans amul ci làmb, yoroo yaa fi am. Kon yow sikkil nga xool doomu aadama, yow gàcce ngaa laa Modou. Mënoo daan démb, mënoo daan, mënul daan démb. Modou bu doon pile, bu doon babi la, Sa Thiès lay gagné parce que Sa Thiès ni mu ñëwee la, ñëwee na fit, ñëwee na doole, ñëwee na sañ-sañ, ñëwee na gàllaaj, ñëwee na mën-mën, ñëwee na capacité, ñëwee na tamit xam na ne làmb ji tey sama làmb la. Ba da doy tukki baax, man maay jël courant bi, te courant bi dañ ko koo wax, dañ ko koo déene, lii yaa ko war a jël ci àddina. Kon sooy bëree ko mel noonu Modou, sa yaay la faral ak say xarit ak say mbokk. Police yi seen yoon nekk ci doon maandu ak jeunes yi ak militaires yi ak sapeur yi, à part keneen ku nekk làmb dafa bëgg nga daanu, daanu nga nag. Li dal Modou day dal Sa Thiès ginnaaw soo bu yàggee ci courant bi. Sa Thiès préparé, soo ko yoree 4 ans dinañ fexe ba nga daanu, ñu joxaat ko keneen. Làmb moo bàkkoo noonu, bu ci dóoru, bu ci ndamu, sa bés a ngi ñëw, bés boobu day ñëw. Bi dal Eumeu Sène, bi dal Modou Lo suba incha Allah dalay dal boo yàggee ci courant bi. Waaye nag lii bu amee gën a la intelligent, lii dal na Modou, xaaral ma gën a intelligent parce que man yow laa bëgg nga am ndam parce que ñoo bokk fi ñu liggéey muy 1xBet. Su may faral yow mi laay faral parce que ñoo bokk li ñuy def caat na, ñoo nekk sponsor boo xam ne moo ub làmb téye làmb muy 1xBet. Kon bu ñuy liggéey man ak yow dama lay ñaanal nga gën a yéegal ci kaw, mais jàppal ne lii dal Modou suba dalay dal boo yàggee ci courant bi. Bala nga cee def lii dal la, jëlal xale yu ndaw yi daal leen ñoom ñëpp tabax ci say kër, wut ci ay piscine, jacuzzi, wut ci defar sa teranga yëpp. Soo ko nag def li la saf, li la saf mooy nga jël Franc. Soo jëlee Franc moo def ko li la saf moom kenn digal la ko, nga xam ne Franc da koy jëlaat téyewaat ko en mai parce que ñàkkagu leen tey roi des arènes ba tey roi des arènes a ngi fa, roi des arènes a ngi fa de. Modou gàcce ngaalaama, parce que gépp nañ génn defal ko monument parce que mérite na monument. Modou dem mënu woon daan, bu doon saraxe ceeb la, Modou ceeb bi du ci lekk. Modou de ba ci biir làmb ni làmb mel ak Modou ni mu bëggee hygiène ak Modou ni mu vigilant ci biir signature bi, tubaab jox ko loxo mu jox ko loxo, ak Modou ni mu ñemee ak Modou ni mu mel ak Modou ni mu vigilant, nga xam ne nit tubaab bu jigéen jox la loxo jox ko mais amee ni làmb mel, nga xam ne Modou jekku da la ci lépp ci biir làmb ji. Modou laaj ci ñaari banaana ak soow, soow da lay nelaw loo ñëpp di wut banaana ak soow, nga xam ne Modou rocc nañ ko ba rocc li mu lekk lépp lañ dindi.
Bi arbitre bi di waaj di
Arbitre di waaj sifflé, gisoo Modou génnaat dafa la ñaari banaan ak soow, nga xam ne ci Modou rocc nañ ko jeex na tàkk, nga xam ne kii billaay wallaay Modou bu doon nelaw ci làmb sax du daan.
Mais li démb par rapport ak Modou Lo ni mu doon demee ci làmb, ñun ñi nekkoon këram dafa sotti gàllaaj def mystique bu fort ba ñun sax dañu ko doon sotti waat.
Waaw, parce que
ñëpp jàpp ne mystique bi tey moom da koo téye te làmb ji da koo intéressé, da koo ñor.
Te xaar ma
Xanaa loo xalaat ci àddina moo dem na ko ci làmb ji moom dañ ko ñàkk parce que bëggul rakku Balla Gaye daan ko, bëggul famille Balla Gaye daan ko, luy mystique ci àddina. Waaye nag mystique da lay jiitu ak ña la defal mystique. Des fois ñi ko defal sax faral ñeneen ñi ko defal mystique. Xanaa xamoo suñu bëggee nga daanu, bu la àddina bi defalee mystique tey, am na mystique yoo xam ne moo lay tojal, boo duggee ci làmb ji day toj parce que ñoom ñoo jiitu ci stade bi, ñoom moom stade booy dugg ci gàllaa yëpp day toj. Xanaa wax xanaa benn bitéel mën na daan bër, te bitéel boobu Balla Gaye indi moo daan kii Modou Lo.
Ah bon?
Impact Balla Gaye ñëw bi mu ñëw dafa def impact ci làmb ji, dafa gën a yokku raq ci confiance, dafa gën a doole raq ci, dafa gën a indi raq ci fubu ak xadar.
Ndeysaan.
Nga xam ni làmb dem Modou ci wéet, waaye wéetu ci. Li tax wéetu ci mooy am na ñoo xam ne ba tey dañ koo bëgg, ku ci mel ni Ousmane Sy, borom si jasee da kaa bëgg. Nee naa Pawlish, Modou bu doon daan 60 combat, moom laa gëm, moom laa faral, moom laa xam, moom laa mën. Te billaay bu doon alal mooy daan tax Modou daan, parce que yonentu Yàlla si dina def lépp. Waaye luñ mën ci làmb def nañ ko. Waaye nit nag bëggee nga daanu, munoo fexe ba doo daanu. Kër moom ka la fa jiitu moo la gën a xam fu néeg yi toogee, wala néeg bi moom saggu si, néeg bi moom piscine si. Li nga wax ba tey moom laa gëm. Nee na ba tey Modou mooy moom la bëgg, Modou la xam. Bu doon Modou bëri 60 combat, moom lay faral si Jasneer Ousmane Sy. Yéen gàcce ngalaama. Yéen def ngeen lépp ci làmb, yéen am ngeen lépp ci làmb, dugg ngeen lépp ci làmb. Ki may wax dafa salisan, mooy nit ku baax la, nit ko correct la, mooy Ousmane Sy si Jasneer. Kooku bay wax ci moom da ngay xam ne xale la bu yaru, xale la bu dal, fubul amul fubu, amul dara. Si yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla suturaal.
D'accord. À part xbet bi nga bokk ak Sa Thiès, dafa mel ni yow mi sa xol bi Modou moo si nekk.
Déedéet, sama xol kenn xam sama xol ci kan la nekk? Sama bopp. Man sama bopp laa bëgg, bëgguma keneen. Sama doom laa bëgg, sama jabar, sama yaay, sama maam, sama bopp. Ku ma ni bëgg naa la ci nii ci soo bi na, c'est faux.
Mais ni nga doon jëlee parti bu ndaw bu mbëru Pikine yeeg yooyu.
Di ba tey maa ngi jël part, mais logique lay atte. Man tubaab laa, man je suis comme ça, wallah, je suis comme ça, je suis direct, je suis direct, je fais pas les couilles. Man li ma intéressé laay wax, ok? Man li ma ñor laay wax, li ma xam duma ko wax. Dafa mel da ngay reetaan de.
Déedéet.
Non, sérieusement, tu as souri?
Di non, du tout.
Non, wallah, donc je suis sourire.
Non, du tout.
Ok, t'inquiète, t'inquiète. Man noonu laa mel. Wees su ma neexee nekk wees wees wallah. Wala kii day sax jàkkal photo bi day sax xolam sedd na, day jaay tey. Di nuyu ñëpp, di nuyu képp kuy Sénégal, di nuyu nag sama xarit, muy sama nit, muy sama kilifa, muy sama xarit normal, muy borom Mbakke Bawal, Serigne Mor Thiam. Waaw, moom sama xarit la.
Ndeysaan.
Day takk jabar alxames, incha Allah. Invité naa leen ñëpp ngeen ñëw. Jabaram am na jëkkër ju mat jëkkër.
Ndeysaan.
Jëkkër ju yaru, jëkkër joo xam ne yërmande gi mu am ci yaayam la am ci jigéen. Kon sa yow miy jabar ji, yaa bëri wërsëg, parce que takk nga ki la takk moo baax, ki la takk mooy jubale ñëpp, ki la takk moo correct, ki la takk mën a partagé, muy Serigne Mor Thiam borom Mbàkke Bawal. Yow jàppal ni foo jaar yoon la, parce que dañ la ko ñaanal. Déggoo ñu ne yaay ju génn àddina, bu la ñaanalee avant moo génn àddina, loo jaar yoon la. Te moom yaayam da kaa ñaanal, dañ koy séen du jéng. Yal na ko Yàlla defal jàmm, Serigne Mor, yal na Yàlla jubale ak sa soxna si ñu la war a may te seen naa xam. Di nuyu nag moo xam kii Mohamed Dieng, borom fondation bi, borom One xbet. Dafa am ñoo xam ne dañoo jar a nuyu.
Dëgg la.
Ñoo xam ne jaruñoo nuyu. Xale la di doomi sénégalais, du zambien, du coréen, du marocain, du to dubaay, sénégalais la, dëkk ci dëkk bi, yoroo dëkk bi, mag ci dëkk bi, defoo fi dara lu ñaaw lu nit di xoole, lu baax nga fi def, ku feebar nga faj ko. Borom fondation Rasoul bi muy Seydina Muhammad, muy Mouhamed Rasoul Dieng, li mu def ci jamono amul nit bu koy def ci àddinaam. Bu ko neexoon jënd ay Range Rover, ay Hummer, ay jag boor, ay avion, waaye nee na Pawlish, xam lu ma yaa xam nit feebar ba ma faj ko ci kattanam ak ci dooleem. Xoolal machine bu mu def hôpital, jigéen ñi cancer moo leen doon rey, mu jënd machine u cancer boo xam ne nit da ngay ñëw faju te doo fay dara. Nekk ci dëkk bi, juddoo dëkk bi, yoroo dëkk bi. Moom Mohamed, jàppal ni waa Dubaï rek soxla ñu la, waa Sénégal ñu ñibbisil, parce que namm nañ la. Mohamed, tu en manques, wala tous les Sénégalais tu en manques, parce que nit bu noo def lu baax solo dëkk bi. Boo nekkee dëkk bi, xanaa da ngay gën a triple lu baax a baax ci dëkk bi nga dëkk, yaroo ci dëkk bi, ñëwal ci dëkk bi nga xam ne doomu dëkk bi nga, dëkk bi la soxal. Na àdduna bépp def benn slogan: Mohamed le bienvenu, ñëwal Mohamed le bienvenu. Da ngaa war a ñëw parce que doomu dëkk bi la kuy faj ay doomu aadama, te àdduna ñëpp feebar. Koo xam ne yàqamti woo ngénte, yow yàqamti woo dëj, yàqamti woo simb, yaa xamti woo basket, yaa xamti woo soirée, feebaral ma faj la ak lu feer mën a doon. Yàlla nag mooy reye, waaye dinaa jël sama kattan ak sama doole faj la. Kon moom Mohamed Rasoul Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di nuyu Sénégalais yëpp nag.
Macha Allah.
Di nuyu ñëpp, di nuyu Mouhamed Ndiaye Gaynde, sama xarit, sama kilifa, sama lépp. Moom bu doon comprimé benn la muy baax, moom moo ko naan, parce que dafa juddoo ci baax, yaroo ci baax, màgg ci baax. Damaa dem bureau am, yor na ay 60 ay employé, 200 employé, ne Pawlish, Mohamed bu doon taab mooy rey nit, kon ñu ñëpp dañuy dee, parce que ñu kii day am taab, moom taab, kii am taab, ñu ñëpp ay taabandoo. Nit bu mel noonu ci ab liggéey, yal na kon nga mel noonu, yal na Yàlla dafa jàmm. Di nuyu waa Exibet yëpp, ci kaw ba ci suuf, du ma tudd tur nag. Di nuyu Fat Bintou, di nuyu Elisabeth, di nuyu képp ku nekk Exibet, di leen nuyu, di nuyu suñu kilifa, muy suñu DG, maa ngi koy nuyu, maa ngi lay nuyu sa xalaat, Sa xel gu set ak sa mbaaxaay, képp ku nekk ci bet ñun ñu lay delloo loxo. Liggéey bu baax bi ñu dig teen, liggéey bu rafet bi ñu dig teen. Di nuyu suñu kilifa ñu dee ci bet, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu yéen journalistes yi, di leen nuyu yéen ñëpp. Namoon ngeen ma, mais ñëwaat naa reprendre sama liggéey. Liggéey bi ne daa amoon congé, damaa amoon ay abi daal, loolu laa amoon. Léegi laisse tomber, fini, ça se retrouve à la maison. Ah, di nuyu place bi.
Waaw, parce que Kounkandé démb moo yoroon Modou Lo de.
Di nuyu Leena abonnement fii ma nekk nii. Doomi liggéeykat la, di liggéeykat, xam liggéey, juddoo ci liggéey, mag ci liggéey, muy Leena. Nit boo jëlee sa yaay dàqante ko place, def ko lu sa yaay moo ko gënal Makka, moo ko gënal moom ci àddina, muy Leena abonnement. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Suñu yaay Leena, lii dafa rëy, lii dafa sag la, lii ndam la. Yaay Leena, yal na Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla gën a suturaal, yal na la Yàlla gën a may taxaw ci darajaay seen ak sa njaboot yaa ak say lépp, ci darajaay Seyduna Muhammad. Waaw, yal na am jàmm, waaw.
Waaw, ñu tëjee sëriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci làmb ji. Ah, démb sax gis nañ Kounkandé, ndeysaan, moom moo yoroon
Wax naa ci ñoom ba sonn, ñoom chaque jour ñoom gàcce.
Ñoom nangu ñoo bàyyi.
Dinañ bàyyi nag. Wax naa ci ñoom ba sonn, xanaa lii dinañ war gàcce. Ay kaamil la ñii yow lu ne ngeen génn ko, kii naan nu sax, ah, keneen ki nu tudd, keneen ki. Non, waxuma la ñooñu, keneen ki non.
Kounkandé.
Sa toi sama xarit la, keneen ki.
Kounkandé.
Non, waxuma la Kounkandé, keneen ki. Xaw ma ko kan la, nu tudd? Non, ka nu tudd? Kon daal sëriñ si ndax war nañu am gàcce daal. Te ñoom boo fekkee seen kër am na mbër boo am na ñoo xam ne toll na ni Modou Lo te mu ñu leen ñaanal. Nañ xoolaat seen bopp sax, du ñu am gàcce. Xanaa gàcce du leen rey, xanaa du leen téye seen làmmiñ yi, ngeen téye seen làmmiñ yi, téye leen seen làmmiñ yi, sëriñ si ngeen gàcce, am ngeen ay njaboot, am ngeen ay doom, téye leen ci Yàlla moo yore ndam, Yàlla may maye ndam. Yéen boo leen doon maye ndam kon rafet ngeen yëpp, te ñoom ñëpp a ñaaw. Ñii seen kanam yi dafa vert, ñii seen kanam yi di tax, ñii seen bët di xonk. Jéem leen na defar seen àddina, bàyyi naxaate bi. Nit ñi ñu ngi commencé yeewu, nit ñi commencé yeewu, nit ñaa ngi commencé yeewu. Yéen mënoo leen nax seen bopp, amul kenn ku ci am kër, ñëpp dañoo luye, ay nañ.
Ah, xanaa soñ ñu lool de.
Mo appartement lañu fay 280 000, ñii 200 000, ñii 250 000, ñu ay nañ.
Ñi am néeg.
Ay télé, ay kaamil yu bare bari nax nit ñi. Ñoom yoma xiyam, billahi kaamil dinañ ka, billahi yoma xam leen fay ko ci àdduna kaamil ak barki Mohammed ak barki Allahu karimu ak barki ñoom yoo la yoma loolu leen tardé ba nax ngeen nit ñi ba ndax ñu commencé naan tii leen ci làmmiñ yi. Lamb doole la, du gàllaaj non, tii leen ci làmmiñ yi. Wasalaam. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa na'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharri waswasi khannasi allazi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi. Wa na'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharri waswasi khannasi allazi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Amiin yaa sama xel dem na ci.